Tiit, jaaxle ak njàqare suñu doomu réew yi nekkee ci diggante Russie ak Ukraine di dund. Li ko waral nag du lenn rek lu dul guerre bi nga xamante ni moom moo fa daal di juddu. Jëwriñ ji nga xamante ni nag moom lañ dénk li jëm ci wàllum bitim réew, di ki nga xamante ni mooy Moïse Diégane Sarr, daal dina ci àddu. Moom Moïse Diégane Sarr nag, lu mu xamle du lenn rek lu dul ni que ni na ñëpp daal di dalal seen ay xel, daal di xamle ni ñoom sax daal di nañu am ab comité de crise boo xamante ni nii daal di nañ koy taxawal. Comité de crise boobu nag, ki ko jiite du kenn rek ku dul ambassadeur bi nga xamante ni moo nekkee ci diwaanu Pologne. Moom Moïse Diégane Sarr nag di xamle ni ñi nga xamante ni nii ñoo fa nekk di suñu ay doomu réew yépp, ku ci nekk rek daanaka recensé nañ la, sa ay numéro de téléphone sax yore nañ ko. Mu xamle ni nag loolu li ko yombal du lenn rek lu dul coronavirus bi, jamono ji nga xamante ni ñëwoon na, moo nekk li nga xamante ni yombaloon na ko ba ñu mënoon a am seen ay numéro ñoom ñëpp. Waaye données yooyu ñoom dañ ko mise à jour ba sax ñu gën a jekku mbir yi bu baax a baax a baax. Moïse Diégane Sarr yamu fa, muy xamle ba tey ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk, li muy sàkku ci ñoom du lenn rek lu dul ñu daal di wàññi li nga xamante ni moo di seen dem ak seen dikk. Mu di leen xamal ni tamit lépp loo xamante ni ñoom am nañ ko comme ay jaaxle jaaxle, nañu fexe ba ñi nga xamante ni ñoo yore mbir yu ni mel ñu daal di siy jot. Moom Moïse Diégane Sarr nag muy xamle ba tey laataa muy jeexal ni ak lu mën a xew, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorité yi séq wàllu wu ni mel, te mooy ñoom ñi yore lu jëm ci wàllum bitum réew, nee na comme ni nga xamante ni njiitu réew mi sàkkoo na ko ci ñoom, mbir yi ñu ngi koy topp bu baax a baax a baax, te dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba nga xamante ni suñu doomu réew yi nekk foofu duñ ci am benn jafe-jafe.